Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News. Mbokk yi, nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Tey nag ñu ñëw kër ki nga xamante ne kenn du ko présenté ci réew mi, muy Cheikh Ahmed Cissé, borom Àndala Buri. Ngeen gis ko, macha Allah. Tey ñu ñëw seetsi ko ci discours président de la République bi, xalaat yi mu ci joxe ak réalisation yi nga xamante ne wax na ni def na ko ci réew mi. Ñu laaj ko xalaatam, ndax réew mi ñu ci bare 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 dañoo sopp Cheikh Ahmed Cissé. Gannaaw loolu dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñëweel waxtaan bi. Cheikh Ahmed, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaar.
Maa ngi lay fay nuyoo, di nangu sa ziyaara, di ko delloo mboolem nit, ndaxte doomu aadama ak nu mu mën a mel rek mérito nañu ziyaar ko, ndax balaa Yàlla di ko bind ci mbëggeel la ko bind. Bi mu ko bindee daf ko teral, balaa mu koy togg jëf, yërmande Yàlla moo jiitu ci moom. Doomu aadama Yàlla teral na ko ba bu juddoo den koy boot, bu dee den koy gàddu yóbbu ngir suli ko. Doomu aadama boobu laay ziyaara, di ñaan Yàlla yóbbu ma ci maqaama bi góor ga tolloon ba ne moom xool na nit bët boo xam ne kenn du ko ko xool di ko bañ. Ah, may am mbégte di la dalal file, ndaxte yàgg naa am interview, waaye néeg bi may jaamoo suma borom ci situation boobu ma jël ci nit interview, ci yow la njëkkee. Li ko waral nag mooy cofeel gi ñu am ci yow, waaye nit bu la féetewoo, xajal la ci darajaam, xajal la ci turam, sagoo la, tiitaroo la, boo ko yemaleeg nit ñi rek mbëggeel ga amul solo. Moo tax ñu toog ak yow fuñ musta toog ak nit, invité la fuñ musta invité nit, di sukkandiku ci mbóoti sirru sirru yi, ci mbóoti maska yeeg sadd yeeg madda yi, tomb yi ak xaraf yi. Yal na Yàlla taxawu la te dimbali la.
Amiin.
Yokk la ci wërsëg ak bayre ba nga yëg ko ba nit ñi yëg ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ndaxte waxoon naa leen ne baatin ak baatil du benn, xëm-xëm ak xam-xam du benn, sëriñ fëriñ këriñ duñu benn. Waaye noon naa leen ne saa yu ma soobee ma bëgg a yëngal réew mi, dinaa ko yëngal. Ndaxte bayre Yàlla ko moom, xam-xam danga cay jaar te am neen ko ba mu doy. Loolu rek mooy dëgg ji li ñu ngi am mbégte lool di la gis file. Saa yu ñu la woowee rek suñ bëggeel ci yow dafay yokk, ndax ak Jeylaani dañuy xam lu muy firi. Waaye ñu dippee la imaamu imaam yi, doon sa sëriñu booy jur bu góor. Te Cheikh Ahmadou Bamba tuddee ko sëñ Abdou Khadir Jeylaani. Waliw bu màgg bu tuddee doom waliw bu màgg rek, ndonoy waliw ba lay doon. Parce que day fekk ñu waxtaan déggoo ba pare, mu dippee ko tur bi ngir ñu bañ koo fàttale ko. Te ku mel ni Cheikhul Khadim ni mu cëroo jumaam ja nam cëroo, ku fa ëpp cër ëpp cër ci alxuraan, boo ëpp cër ci doom yi it, ku la jàpp jàpp na doom yëpp. Yal na Yàlla yokk leeram, sàmm sëñ Bass Abdou Khadre ak mboolem kuñ ko tuddee.
Amiin. Amiin yaa
Ñu ngi lay dalal sa kër beneen yoon.
Jërëjëf Cheikh Ahmed. Discours président de la République bi, Cheikh Ahmed Cissé, ban gis-gis la ci am?
Gis-gis bu ma ci am mooy dama ragal ne Macky Sall xàmmeewut statistique ak réalité Sénégal ak réalité sénégalais yi. Gis-gis moo ci am, dama ragal ne président Macky Sall ba tey Sénégal gi muy wax boog uutee na ak Sénégal bi ñu nekk ñun di ko dund. Gis-gis bu ma ci am mooy Abdou Diouf wax na ne den ko daan tegal projet mu signé, ñu tegalaat ko na ko ubbi neen ko, mu dem ba foofu du fa gis dara. Est-ce que dalul Macky? Waaye maa ngi koy fàttali ne ah, kilifa la, président la, te ñun den ñu yar ci buñ xas président, buñ saaga président. Waaye nag yar neen ñu ci ne neen di wax dëgg biñ xam. Maa ngi koy xamal ne man maa ngi ci Sénégal goo xam ne de am na ñuy reer te duñu añ. Maa ngi koy xamal ne maa ngi ci Sénégal goo xam ne njàng mi dafa sooxe. Maa ngi koy xamal ne maa ngi ci Sénégal goo xam ne jaamu fi Yàlla lu métti la. Maa ngi koy xamal ne maa ngi ci Sénégal goo xam ne nit ñi wóoluwuñ justice ba.
Maa ngi koy xamal ne maa ngi ci Sénégal boo xam ne dafay doon danger nga nekk opposant, surtout bu am doole te am tour. Maa ngi koy xamal ne maa ngi ci Sénégal goo xam ne émergence bi am na ñu koy dégg di ko seetaan ci télé, waaye gisuñ ko, dunduñ ko. Di ko ñaanal nag ci barke weeru koor wi la, en tant que président, yàlla na am ndam, ndax bu ko amee rek réew mi am ko. Yàlla na am jàmm, bu ko amee réew mi am jàmm. Waaye yàgg naa tuddi milliard, yàgg tudd bërëb ne def na fa milliard. Ba ca keroog bi mu demee Tamba, te boo demee Tamba da nga naan est-ce que fii million mës na fee jaar. Waaye daal du ñu weddi waxam, waaye moom la muy wax ak ñun li ñuy dund dafa wutee. Loolu moom bëgg neen mu xam ko. Comme niñ ñu xamalee moom discours am bañ jël suñ temps déglu ko, noonu leen bëgg mu xamee it ne dëgg-dëgg dëkk bi métti na. Ñun nag bokkuñ ci ñuy wax parce que opposant la ñu. Xam neen ne am na ci loolu Macky Sall mënu ci dara. Politique mondiale moo tourné noonu. Njëg li suma maam daan jëndee xar, bu suma bàyyee ko gën a seer, maa gën a seer la suma bàyyi, te suma doomay gën a seer. Rawatina képp ku xam ni àdduna di demee, nga xool guerre Ukraine, xool Covid bi bim ñu bàyyee ñu dugg ci Ukraine. Turquie amoon ampleur bu mu jël ci économie mondiale ak tremblement de terre bi fa am, ni mu leen sonnalee, di nga xam ne am na lu Macky mën, am na lu mënul. Waaye nag suñ ne dëkk bi métti na, waxee wuñ comme opposant yi di saboter. Dëkk bi dafa métti te am na fu nguur gi war a teggi tànkam, am na fu mu war a yokk, am na fu mu war a wàññi ay dépense am, yokk ko feneen ngir dëkk bi tane. Loolu moom xam nañ ci lu leer, foofu la ñuy waxee ne dëkk bi métti na, mais pas pour saboter.
Am na solo, mais Cheikh Ahmed, tey boo doon wax ci dëkk bi, lan nga jàpp ni président de la République ci discours am wax na ko te gëm nga ni lii kat moom moo ko fi changé, lan la?
Gëm naa ne ñaar changé neen taarixu politique gu Sénégal. Muy ku ñuy wax Macky Sall mooy président bi, ak ku ñuy wax Ousmane Sonko mooy président xol yi. Macky Sall leen dénk réew mi, waaye Yàlla ubbi xol yi def ci Sonko. Ndaxte président bi gën a naqaree faral ci réewam mooy Macky. Moom boo ko faralee den lay saaga, duñ la teral, duñ la dimbale, duñ la jàppali. Te bu justice daanoo sa kaw, ñu jël la tëj la, wan noon yi ne justice am na. Te bu fekkee ne noon nga ñu ñemeel, duñ la ñemee laal. Waaye li nga xam ne gëm naa ne moo ko changé ci réew mi mooy ni politique daan demee, Macky Sall changé na ko. Niñ daan xoolee njiiti réew passé nañ ko, ndax kuñ xeeb la woon. Ndeke Yàlla may na ko force tranquille, may na ko dal, may na ko xam-xam bu mat, mu toog ci réew mi dëgg-dëgg. Nag ñett la: Macky Sall jig na Sénégal, Macky Sall liggéey na Sénégal, Macky Sall am na expérience doon njiitu réewu Sénégal. Ndax dafa am benn mandarga bu Amérique di tànnee njiiti réew, mooy charisme. Macky Sall da ko am bam doy. Du ko ñàkk fayda, du ko ñuy ñàkkal fayda. Macky Sall mu neex la da nga koy respecté wala nga ragal ko rek, waaye yépp Macky Sall ci ginnaawam la, waaye du ci kanamam. Loolu njiitu réew la ko Yàlla di may, te may na ko ko ba mu doy. Beneen ba mooy personnalité africain, président Afrique dafa manqué, waaye Macky da cee doyal ba tubaab yi den ko respecté. Ku mel ni Paul Kagame den ko diaboliser ne moom du démocrate. Macky Sall mooy ki fi yàgg koo xam ne am na respect ci ñoom, ba am na président yu rëy ci àddina, Macky Sall sañ na leen a woo sans protocole. Te am na président yoo xam ne balaa ñuy wax téléphone dañ koy programmer plus de 30 jours. Macky day message directement. Loolu diplomatie bu mu am la. Mais tam lim changé mooy jàmmi Sénégal. Boo gisee mu am kaaraange, mooy réew munoo am kaaraange lu dul sa frontière am kaaraange. Alpha Condé am na nu mu doon doxalee Guinée. Wul Abdou Aziz am na nu mu doon doxalee Mauritanie. Ka nekkoon Guinée am na nu mu doon doxalee, Yaya Jammeh am na nu mu doon doxalee. Macky Sall fexe na ci pexeem ak ndimbalu ñam àndal mu jiitu dogali Yàlla, mu fekk si dogali Yàlla, ñoom ñëpp génn leen nekk président, ña fa nekk mu téye leen nii. Moo tax territoire du Sénégal la nga fa daan dégg dañ ko tiit, déggatoo ko, tiitatoo ko. Loolu daf ko réussir à 100%. Mais côté infrastructure, Macky da cee def lu bari. Waaye nag nit matul, bari na lu manqué le. Lim manqué le nag, wax ko ko du fitna, wax ko ko du contre ko. Justice bi na tëdd njaaxanaay, développement na yokk ci réew mi, ndaw ñi ne yëg seen bopp, Ñi koy jàppale na leen jàppale, ñi ànd ak moom te nekkuñ ci dëgg na leen jéem a teg ci dëgg. Ndax kat alaysa Allahu bi ahkamil haakimiin, lii rek laa ci mën a wax. Ousmane Sonko nag li mu changé ci politique gu Sénégal mooy fexe na ba ndaw ñi xam politique te di ko dund, waaye ñu jël politique concentré ci lu mooy sol t-shirt tàccoo ko fekkee xew. Loolu moom moo ko changé ci réew mi. Ba léegi politicien kuy wax da ngay jël borom xam-xam, boo dul wax dëgg sa mu wax la luy dëgg, nga dem nettali ko te dem sa yoon. Donc beneen ba ca des, may na Sénégalais yi ñu am fiti jàkkaarloog la koromosène ak ay fetal, waaye may na Sénégalais yi ñu comprendre que boo doon xeex ngir dara dee deewoo. Ndax Thomas Sankara ba tey ñu ngi koy fàttaliku, Thomas Lumumba ba tey ñu ngi koy fàttaliku, Nelson Mandela ñu ngi koy fàttaliku, Steve Biko, Kwame Nkrumah, ñun ñëpp ñu ngi leen di fàttaliku. Loolu moo ko def ci ndaw yi Sénégal yi ak bëti Sénégalais yi. Ndax maire yi di génn di marche, paa yi di marche, ñi mënul di jéem, ci jamono Sonko la. Kon ñoom ñaar ñii daal ñu baax ci Sénégal lañu. Kii am na lum def, kii am na lum def. Sonko am na fu mu yàqee, Macky am na fu mu yàqee. Sonko am na fu mu juumee, Macky am na fu mu juumee. Loolu nag dafa jaadu ndax ay nit rek leen. Su fekkee ne da nga gëm ne Sonko malayka la, man gëwma loolu. Bu dee da nga gëm ne Macky yàlla la, gëwma loolu. Li ma gëm mooy ay jaam yu mëtadi leen di jéem lu baax, di am rëcc-rëcc comme tout le monde. Yal na Yàlla sàmmal leen boppam te dimbal leen. Waaye Macky daal, côté infrastructure ak diplomatie internationale, lii lum ci def ci Sénégal, yàlla na ko beneen président dab, waaye fooguma ko.
Macha Allah, mais Cheikh Ahmed, loolu rek doyut, ndax boo xoolee réew mi jamono ji, nee nañ président de la République moo miinal jeunesse bi kaso. Moo tax jeunesse bi kenn ragalatul kaso. Ci nguuru Macky Sall la ñu baree bare bari découvrir kaso. Loolu lan nga ci mën a wax?
Mën na am, mën na ñàkk. Li wér moom, Cheikh Ahmed Cissé moom ci nguuram la demee kaso moom, loolu moom leer na ma. Te ba ma fa demee damay gis ñoo xam ne li leen di dugal kaso ak Rëbës waruñu leen fa woon a dugal, ndax kaso da nga koy ragal ngir mu moytandiku loola dara. Waaye dañuy dem fekk kaso ga am na lekk, am naan, am courant, am tëdd, am lépp, ñu ne xay xay lii mooy Rëbës. Donc buñ génnee dootuñ ragal a ñëw Rëbës parce que xam ne ne amul lu garaaw quoi. Mais ni mu nekkee woon kumpa da daan tax nga bañ kaso. Donc ndax nguuram la nit ñi bëree ci kaso ou pas, xaw ma, mais man ci nguuram laa demee kaso. Te fekk naa fa ñoo xam ne la leen fa yóbbu jarul kaso. Fekk naa fa ñoo xam ne temps yañ fa yàgg jaru ko. Mun nañoo def temps bu gën a gàtt ci yooyu noonu. Fekk naa fa ku fa tëdd 4 ans ci ñetti ganaar yu mu sàccoon, bu ne mu jaay ko 2000. Fekk naa fa ku fa tëdd 2 at ngir den koo jaawale. Fekk ku tëdd 6 at di dem 7, ñu bàyyi ko te attewuñ ko. Loolu mën nañ koo gën a seetaat. Waaw, loolu laa ci xam man.